Aliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Bay sa waar ba mu sës ca ñag ba ndam la, waaye te di sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag ba ba màtt fa nit, gàcce la lay jural, ndax fu màtt màtt ba yegg sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet. Derub réewum Sénégal tàmbali na yàqu ci wàllum politique ca biti réew. L'Observateur ne langu politique gi ci réew mi ak li fiy xeeñ moom la waa biti réew di waxtaane. Journal Futurs Médias bi yokku ca ne àdduna béppay bàyyi xel fi mu toll réewum Sénégal, te dara waralu ko lu dul wayu politique yi ñu njortu ne ku nekk yaa ngay xas tekk, te bu sottee fitna mën naa am nara laal ba laalaale investissement yi. Ku laal Ousmane Sonko di nga laal laalaake. Les Échos yéen kaay ne député yu fare ci Yewwi Askan Wi dogu lañ def. Birame Souleye Diop ne duñu nangu benn yoon Ousmane Sonko di leen gën a gore, ba tax duñ ko mas a seetaan ci lii dox ci digganteem ak Adji Sarr ñu naan ay chambre criminelle. Mbirum Aminata Touré, Birame Souleye Diop bu Yewwi Askan Wi ne yëgalu ko yaramam, ndax moom mi jamono yi muy nekk ci nguur gi lu ne yàq na ko seen njiit di Ousmane Sonko. Libération yéen kaay ne mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr daaneel na beneen waay, Moustapha Diédhiou lay wuyoo, sûreté urbaine ñoo ko teg loxo. Yéenekaay bi ne vidéo la def ne APR ay naafeq ak ñuy mbubboo jullit ñoo fa nekk, tax mu ne faaw ñu nekk ay jullit dëgg jug taxaw xeex li ñu nar a teg ci kaw Ousmane Sonko. Ci noonu gars yi jàppee ko ca Liberté 6 di ko toppee mbirum terrorisme. Moustapha Diédhiou yokkal leen ca ne li ñuy teg Ousmane Sonko, ku ca xeex ba ñu faat la, jàppal ne dangaa jihaat, aljana nga jëm. Susu aane moom Ousmane Sonko boo moytul chambre spéciale bu tribunal grande instance bu Ndakaaru lan ko jëmee, nar ko faa àtte. Birame Souleye Diop ak waa Yewwi Askan Wi ci journal ne fa mel ni ko naan buñ leen ca dee bàyyi, ndax ne mbirum Sweet Beauté ay caaxaan lañ ko jàppee ak bëgg a gàntal candidature Ousmane Sonko ba noppeet yootal troisième mandat, te loolu xel xalaatu ko. Àll àndul ci troisième mandat, noonee la ko journal lay fa bindee. Yéenekaay bi ne Alla Dieng nee na allié président Macky Sall la woon, waaye ñetteelu mandat moom àndu ci. Sud du Quotidien ne candidature président Macky Sall ci élection présidentielle yu atum 2024 safaru bëri la ca gis ak xel ñaar gu am ci njiitu réew mi, ba noppeet di ko tiital liy dal mbër yu màggat yi, muy bëri doole, bëri bayre, soxor te gaaw dem ba toll foo xam ne sët yaa koy wane di la naan saa maam fii la daan dóore gaa yi ak fii la daan daane gaa yi. Waaye nag maam bu jugee bëgg waneel boppam nam daan dóore gaa yi ak fam daan dóore gaa yi, loolee ndama nga ca, waaye leneen a nga ca. Vox Populi ne moo tax ba xalifa général bu Medina Baye artu na ba noppeet woote jàmm. Cheikh Mahi Niass ci biir yéenekaay bi ne fitna baaxul, nan woote jàmm, saxal fi jàmm te doxal fi jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën, te loole ñépp la ci woo. Cheikh Yérim Seck woo na Amadou Ba mu moytu bu baax président Macky Sall. Enquête yéenekaay ne journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ne Amadou Ba moom la waa nguur gi di gën a may bët, amul dara lu muy def lu ump président Macky Sall, maanaam daa nekk ak moom te wóoluwu ko. Firnde moo di ba fii moom Amadou Ba mooy premier ministre, waaye amul sax barabu liggéeyukaay. Liggéey bu rëy mooy xaar réewum Sénégal ngir mu bañatee jéggaani li muy dundee. Las yéenekaay ne souveraineté alimentaire somem 3 fan lañ ci doon amal fii ci diwaanu Ndakaaru, kilifa yu bari yu nekk ci déndu Afrique ñëwoon fekke ko, lépp ngir teggi pexe ba déndu Afrique bañatee jéggaani li ñuy dundee. Lii quotidien Sénégal kay jot na lu toll ci 905 milliards ci xaalisu CFA ci loxoy BAD. Source aané souveraineté alimentaire bi moo ko tax a jukk. Le Quotidien moom xëy di wax ci leneen ne autoroute nord di xàll wi bàyyeekoo Tiwaawoon utali Ngaay Mexe, 60 milliards ci xaalisu CFA lan cay def, mu nar a lëkkale 28 kilomètre. 70 dignitaires yu nekk ci réewum Sénégal, Le Soleil national nee na décoré nañ leen ndax seen jëf ju rafet. Jëf ji gaynde équipe nationale bu Sénégal def démb ca CHAN bay xew ca Algérie, bari na yéenekaay yu xëy di ko wax. Journal Record ak Stade yéenekaay ca lan bokk, nee nañu guney Pape Thiaw yi qualifié nañu demi-finale. Mauritanie leen dóor 1-0, tax ñu dégg daali. Ousmane Ba dafa bëggoon a dégg daali far mu mooy. Libération yéenekaay ak L'Observateur ñoo xëy di ñu ko xibaar. Journal yi ne Ousmane Ba ab chinois la doon dawalal, dafa kompolo ak ay xaritam, lalal ndëgg sërëx patron, ne leen da ngeen may dogaale mel ni ku may cambriolé, jël xaalis bi yóbbu, après ñu séddoo ko. Gaayet bàyyi ba Ousmane ànd ak patron ba yéeg pont bu mool 10, ñu braqué ko, jël fa lu toll ci 66 million ci xaalisu CFA. Waaye fi mu toll, gannaaw enquête bi ci takk der yi def, gaa yi daanu nañ, ba tax fi mu toll ñoom ñépp lañu boolee jàpp.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi.
Bésmila ci xibaar yi gën a ca fës, tension politique bu ñu nemmeeku ci mim réew waral ba ab réunion préparatoire jëm ci 143eelu appel bu Seydina Limamou Laye ñu waxtaane ko fa niki démb. Seydina Issa Laye di coordonnateur ba nag boobule appel di o ñi yëngu ci politique daal ñu fexe ba ànd ak i dal ak i responsabilité, di nag oote boo xam ne dafa yemook thème bi at wi muy jàmm ak fexe ba développement am ci mim réew. Jurbel, militant yu parti Pastef ñoom ñoo amal seen doxum ñaxtu ni ki démb. Lu ñu bëgg mooy ñu bàyyi kenn ci ñoom di Ndongo Diop, ma nga ca prison ndax dafa oote woon fippu, naka noone menace de mort ci ñi nga xam ne ay kilifa yor lii di yoon ci mim réew. Day kàddu yoo xam ne da ko amal ci ab live bu toll ci 43 simili. Mbuur.
Ña fay dund ak laago, ñoom it dañoo yëkkati seeni kaddu, ñuy nag naqarlu yéext bi nga xam ne am na ci buñ leen di fay seen bourse familiale, ne dañu toog di xaar ca bërëbu caisse sécurité sociale ay waxtu yu bëree bëri, léeg-léeg sax dañu daal di ñibbi te dërëm duñu ko daal di jot. Niki démb la jeex di sommet, maanaam Dakar doon dalal sommet bu jëm ci dundu gu doy. Ministre bi ñu dénk mbay mi di Aly Ngouille Ndiaye liir na wala yëkkati na ay kàddu yu mujj ci boobule sommet. Sénégal nag am na 30 milliards ci dollars ci ay partenaires yoo xam ne dañu daal taxaw ngir fexe ba dëgëral mbay fii ci Sénégal. Ñaar pàcc xibaar yi: tàggat yaram, CHAN di championnat d'Afrique des Nations 2022 foofee ca Algérie. Sénégal am na ticket buy tax mu dem ca demi-finale. Gaynde yi lokkoon ñu ma door Dominique ñii di waa Mauritanie 1 bal ci dara. Ba ci ñaareelu pàcc xibaar yi, yéene kay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck, ci technique bi Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Ni ki démb lañ doon waajal 143eelu appel bu Seydina Limamou Laye. Ñi yëngu ci politique bi nag la ñu daal di oo ñu fexe ba ànd ak délégué responsabilité. Coordonnateur général bu boobule appel nag di naqarlu yenn kàddu yu doy waar yoo xam ne daal way politique dañ koy daal di yëkkati ci fànn wu ne. Nag Seydina Issa Laye di oo ku ne daal ànd ak responsabilité. Ñuy nag waajal appel bu Seydina Limamou Laye 21 ak 22 ci weeru février bi ñu dégmal. Leexaleeg Abdourahmane Diallo mi demoon fekkee CRD ba.
Temps yi langu politique bi tàng jër la daal di def. Seydina Issa Laye di woo ñi ciy yëngu ci dal.
Ñoom bu seen jàmm jeexee, kenn waratul am jàmm, du dëgg. Na jàmm ji doon jàmm ay politiciens. 10 nit sur 17 millions de Sénégalais. Ñoom bu ñu yëngatoo jàmm war a am, bu nu dalee jàmm am déet. Nay jàmmi société bi te nag jàmm ak sunu borom.
Coordonnateur général appel Seydina Limamou Laye bi di ñaax askan wi ñu bàyyi ay wax yi nga xam ne dafay jëm ci wàllu waaso ak xeet gi ni mel.
Réew mi nañu def attention. Am nay alerte askan ak xeet, bis buñ ko delloo si waat ci réew mi mooy ni amatuñu réew. Te nag nañu xool sous région bi. Am na ay termes yoo nit di baaxul. Terme guerre ni civil waa ji xewu fi woon, loolu ëpp na di yëkkati.
Ci loolu mu ngi yokk tamit di ñaan sénégalais yi ñu fexe ba ñu jiital bëgg ak gëm réew mi.
Réew mi laa ni réewu sénégalais yi ne nanu fexe ba citoyenneté tiim fi yenn considération ñi ñuy gouverner ak ñi nekk ca ñoo ñu jiital looloo jël les sénégalais ñuy doomu Sénégal ñoom ñëpp. Li fi rot ci réew mi nu fexeet muy rogal ak ñi nekk ca ñoo ñu jiital looloo jël les sénégalais ñuy doomu Sénégal ñoom ñëpp. Li fi rot ci réew mi nu fexeet muy rogalaat ci couche sociale yépp ci liñ ci man.
143e appel Seydina Limamou Laye bi nag, le 21 ak le 22 février lañ koy amal. Liñ ciy waxtaanee mooy lu jëm ci wàllum jàmm ak développement ci ni ko Seydina Limamou Laye jàngale.
Bu ñu desee ba tey ci ni nu mel, nan la ñu def ba gën a defar jikko yi, ndax jàpp nañu dafa daal di yàqu. Loolu nag moo waral ba ñu amal tey ab conférence di ci waa àdduna bi yëpp di njabooti El Hadj Omar Foutiyou Tall ci 43eelu édition ziara Thierno Seydou Nourou Tall ak Thierno Mountaga Tall. Kon jikko yi nees koy defaree, jaxale ko ci diine ak jikko yu baax ngir jàmmoo ak jàmm di am ci mim réew. Loolu la ñu war a waxtaani tey ci ab hôtel bu ne fii ci Ndakaaru. Ak ab doxum ñaxtu des ba tey ci wàllu politique ngir ñu bàyyi kii di Ndongo Diop bokk ci Pastef foofe ca Diourbel, parti bu Ousmane Sonko bi nag foofe ca Diourbel, ñoom ñoo ko daal di xamle. Responsable nag lu ñu sax jàpp mooy kàddu yi nga xam ne moom moo jóge ci Serigne Bassirou Gueye, nekkoon fi procureur ci mim réew, yëkkati ko jëmale ko ci Ousmane Sonko. Ñu ne daal ay kàddu yoo xam ne kàddu yu tegginu la, kàddu daal yoo xam ne kàddu yu jaarul yoon, ndax waru ko woon def. Pastef foofe ca Diourbel nag ne ñu ngi gën a taxaw ngir ne ànduñu ak ñetteelu mandat bu président Macky Sall. Alimatu Sarr moo ñu koy leeral.
Ñun waa Pastef Diourbel àgg nañ terminus. Résistance, résistance.
Pastef Diourbel ne dafa doy, justice bi dafa war a tëddee njaaxaanaay. Ñu ni noppi nañ ngir wuyu Ousmane Sonko ci xeex bi ni mel. Alioune Sène mooy coordonnateur bi.
La mu wax keroog, ñun dañuy ñëw rek softi ab bopp train. Fenn rek ngeen koy gisee muy daw, mooy mu daw pour changer waat raay wala ñu koy essayer. Waaye bu ñu nee bopp train, ñun ñooy wagon yi. Kon na ñëpp taxaw, tous les patriotes ñi ngi leen di woo, Na leen jaral, parce que mbir mi sacrifice la. Réew mi jëm kanam ñun moo ñu ñor, parce que kenn ku ci nekk même ca fa nga nekk di liggéey sax ña nga lay xoqatal, mais du ñu dellu loo benn yoon ginnaaw.
Ñu ni nag nguuru Macky Sall jeex na.
Le président Macky Sall, réew mi moom moo la fi tegoon. Yow yaa waxoon ne ñaari mandat ngay am yu tegaloo, loola jeex na. Bul nag dugg ci leneen ñu lay pousse nga bëgg a nekk candidat pour troisième mandat, ba bëgg a nag jël ñi nga xam ne tey le potentiel candidat muy Ousmane Sonko.
Ñoom nag ñoo ngi ñàkk a rafetlu génnub ka fi nekkoon procureur di Serigne Bassirou Gueye, ay waxam ñu seetlu ci ay waroo.
Ku mën junni fukk warulaa të. Mooy lan? Mooy dafa nekk procureur de la République. Ci texte yi mu am sañ-sañ heure bu waree génn wax ak population, mu wax ak population. Defu ko, mu bëgg a taxaw di tontu Ousmane Sonko ci defaraat goo xam ne nii da koo defaraat procès verbal. Waaye li gën a garaaw, nan nga mën a waxee ne am na tak foo xam ne man maa ko dindi ndax dafa am lu ma ca doon moytu. Ñoom ñi nekk ci justice bi nañ dem dégluwaat sunu papa Kéba Mbaye.
Seen naataango Ndongo Diop dekk ba tey prison, waa Pastef Diourbel ne daañu marche ngir ñu bàyyi ko ak bépp prisonnier politique. Alioune Sène.
Ndongo Diop ak yu ëpp 20 xale.
Da ko dund pendant 30 ans, dañu bëgg bu lépp demul mu wàññeeku au moins à 50%. Loolu mooy wax ji tey. Ah, le maire Barthélémy Dias bi nga xam ne ñu ngi koy gërëm ak ci taxawaayam.
Ñaata kilomètre la tali bi?
Rue 1 ba rue 9 lépp ville de Dakar moo ko defar. Def naa ne war na toll ci ëpp na 10 kilomètres. Donc loolu def naa ñu ci gërëm ville de Dakar ci seen engagement encore dans un temps très très record.
Barthélémy Dias demoon bopp ci aljuma ji ñeel visite de chantier yi. Njiitu réew mi Macky Sall ñoo ngi ko fay xaar aljuma bi ñu dëgmal ñeel ubbite juma tukulóor bi.
Nous insistons en interpellant le chef de l'État pour que l'ONAS puisse être mise devant ses responsabilités.
RFM Sport.
Tàggat yaram dañ ci ànd ak Amadou Sabar Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, xibaar yi soxal tàggat yaram, ñu doore kooku football CHAN Algérie. Gaynde yu Sénégal gagné nañu ñi nga xam ne ñooy waa Mauritanie, dóor leen 1-0. Ñu teewlu sañu ndaw la ñu yebal fële ca Annaba, Soda Thiam.
Lamine Camara daal di nay dabu gannaaw ba mu ñàkkee woon penalty ci diggante Sénégal Côte d'Ivoire. Tey jii nag daal di nay rectifier loolu ba Sénégal amee penalty ci diggante mag Mauritanie. Moom moo daal di jël engagement am, teg bal bi jàkkaarloo ak góol bi, door ko mu daal di dugg, même sax bu fekkee ni penalty boobu arbitre bi jot na dem ca VAR xool ko ba daal di koy confirmer. Ci noonee kon tey jii Lamine Camara daal di nay yóbbu naataango mi ci demi-finale CHAN gile, mu di loo xamante ni ka leen di tàggat di Pape Bouna Thiaw rafetul na ko.
Di sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilah, parce que tey jii nii lii la ñu bëggoon, Yàlla may nañu ko, donc dañ koy dolli sant. Bravo xale yi, parce que tey ku gis équipe bu Sénégal nu mu joué tey, metti woon na, parce que tamit xam nañ ni match quart de finale du yomb. C'est lu amoon importance rek pour ñun mooy qualifié. Tey jii nii def nañ ko, donc ñun ñooy continuer aventure bi, mais tamit équipe bu Mauritanie démérité wul, parce que wane na des très très belles choses. Ñun ñooy continuer aventure bi, donc ñun dañuy jéem a bien représenter l'Afrique de l'Ouest ay continuer tamit aventure bi, di si sant Yàlla vraiment bu baax a baax.
Naataangoom bu Mauritanie bi di Amir Abdou moom nag rafetlu na parcours bi nga xamante ni équipe am def na ko.
Parce que les joueurs, les garçons.
Xale yi joué nañ bu baax, xar kanam gu rafet la ñu wane ci match bi. Dañoo jël but ci erreur. Li ma gënaloon sax mooy ñu joué ci biir match bi, ñu gagné ñu si fekkee dañ ñuy gagné, waaye ci fànn yi moom dafa métti, waaye lu mu ci mënti doon ñu ngi félicité Sénégal.
Avec cette sélection.
Gannaaw 2009 nag Sénégal daal dinay jàllaat ci étape quart de finale yi ak ci carré d'as bi. Gaynde yi locaux yi nag daañu jógee ci Annaba niki samedi gi bu 14h jotee heure Ndakaaru, wutali Alger fa nga xamante ni fa nañu war a woyalee jogante gile. Mu ne woon Soda Thiam fi ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Ñu des ci boobule Max ak Mounir Issa Sow di consultant sportif di analyser match bi dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Ñu teewlu ay kàddoom ak Pape Malick Diaw.
Waaw, match bi métti woon na parce que gis nañ ne Mauritanie dafa ñëw carrément, parce que bu ñu nañu fàtte ne match bi, bu ñu fàtte ne match derby la, ndaxte Sénégal ak Mauritanie ñoo dëkk ba daanaka même peuple bi. Di nga gis ay Sy, gis ay Diaw, gis ay Diallo des deux côtés. Donc ça veut dire que ñaari dëkk yi am na histoire. Match boobu mënu yomb te Mauritanie boo xoolee dernier éliminatoire CHAN yu ñu joué en 2013 pour dem jouer CHAN 2014, Mauritanie moo ñu éliminé woon, ñu gagné ko 1-0 Dakar, mu gagné 2-0 foofu Nouakchott. Donc match bi mënu woo yomb. Léegi nag si match bi dañoo gis ne d'emblée, maanaam début match bi, Mauritanie dafa ñëw jouer, téye bal bi, nëbbuñu ko, di football suñu kaw, am ay occasion, Sénégal am problème. Mais Sénégal dafa tey suñu mérite mooy dañoo on a été résistant, dañoo dëgëral suñu bopp, dëgëral suñu bopp. Te genre match yi la plupart lu ko gagné mooy soit da nga am benn situation de but nga appliqué nga doo ko, wala coup de pied arrêté moo décanté match bi. Te xoolee coup de pied arrêté moo décanté match bi des deux sens, parce que dans la mesure où premièrement corner nañu am, corner moo ni penalty, penalty bi ñu doo ko mooy coup de pied arrêté. Lamine Camara jël responsabilité am, Même Lamine Camara boobu moo raté un penalty suñu premier match contre Côte d'Ivoire. Tey mu jël dëggal boppam, doo penalty bi dugal ko. Après gars yi gérer match bi. Après deuxième mi-temps bi, naturellement Mauritanie day jël ay risque, jël ay risque, gën a wane boppam, gën a dëggal boppam, mais gën a wane boppam, gën a dëggal boppam boo xam ne Sénégal am na gardien boo xam ne Mamadou Sy mu defa benn enveloppe boo xam ne une magnifique frappe de Mamadou Sy mu génne ko. Donc à partir de ce moment ñu gérer loolu, défense bi mën a tëkk loolu. Pape Thiaw aussi def coaching. Coaching bu mu def mooy gis na ne coach mauritanien bi indi na benn attaquant bu njool, mu aussi mu indi Melo Ndiaye bu Jaraaf Dakar. Melo bu ñëwee nekk dans l'axe, mu jël Cheikhou Ndiaye, capitaine nekk Génération Foot, mu def ko latéral gauche, mu gérer match am. Donc à partir de ce moment match bi nekkoon na match boo xam ne rafetul a gis, parce que Sénégal gën na football, football bu gën a rafet bi, mais l'essentiel mooy nga gagné. Gagné na, ñu ngi demi-finale, alhamdulilah.
Ba tey dañuy des ci wàllum football mu waaye mu soxal soxna yi, tournoi UFOA zone A. Sénégal dem na final. Gaynde yu jigéen yooyu ñoo dóor ci demi-finale bi Guinée Bissau 4 bar ci 0. Daanaka ay wulli sax lañ leen def. Ba tax na Sénégal fas yéene dajeek Cap-Vert mi nga xam ne mooy dalal yile, mooy dalal bile tournoi. Moom Cap-Vert dóor Gambie 2 bal ci 1. Ñu jàpp rek ne final bi dina dox ci diggante Sénégal ak Cap-Vert, dimanche bi lay doon bu 18h jotee. Bamba Dieng jamono ji moom ab Lorienté la, maanaam Lorient lay football. Moom attaquant sénégalais bi nag présenté nañ ko public bi ci match bi nga xam ne clubam bu yees bi doon na ko amal ci digganteem ak Stade Rennais. Lorient moo ko mujjee gagné sax ci boobule match 2 bal ci 1. Ñu dem fële ci Angleterre, wax ci FA Cup bi. Manchester City moo dóor Arsenal 1 bal ci 0. Ca Allemagne ñu ngi ci 18e journée bi, Leipzig dóor kii di Stuttgart 2 bal ci 1. Buñ ca jógee wax ca leneen, 18 athlètes sénégalais yoo xam ne am nañ ay bourse de préparation mu soxal wàccaay Jeux olympiques ak paralympiques yi ñu amal ca Paris 2024. Comité national ñetti athlètes sénégalais yoo xam ne am nañ ay bourse de préparation mu soxal wàccaay Jeux olympiques ak paralympiques yi ñu amal ca Paris 2024. Comité national olympique sportif bu Sénégal amaloon na ndaje démb ci àjjuma ji ngir fësal signature convention ak joxe bourse de préparation yooyu. Ci loolee ñu teewlu ci kàddu yi Ibrahima Wade, di vice président bu comité national olympique sportif bu Sénégal. Ay kàddoom, Mame Diarra Sadio moo ko tataan.
Dañu dajale woon fii monde sportif bi, maanaam fédération yi ak xarit ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi yëngat ci wàllu sport ak ministère des sports. Liggéey bi nga xam ne def nañ ko depuis mën naa ni benn at, un an, di préparer athlètes yi nga xam ni ñoom la ñu war a ñu ak gunge pour ñu espérer am qualification pour dem Paris, Jeux olympiques ak paralympiques yu Paris. Liggéey boobu nag, commission technique bu comité olympique moo ko def, ànd ceeg commission des athlètes. Ba ñu paree loolu tam, ñu dem gisee ak fédération yi, présenter les résultats bi. Mu doonoon xuloo xeex bu mag, parce que ñoom bu doon seen sago, ku ci nekk dina ne la am naa 10 wala 20 athlètes yu mën a qualifié. Waaye ñun tam dafa am loo xam ne lu yenu maanaa lañ mën a def. Ba tax na ci wàllu critères yi, huit athlètes yoo xam ni gannaaw bi ñu waxtaanee ak comité international olympique daf ñu mayoon ay bourse, ñu jël jox ko huit athlètes ñu ngi tuddee boursier solidarité olympique. Waaye ñu ni dinañ ci dolli leneen. Athlète boo xam ne bu am nga bourse solidarité olympique, danañ la dollil dara. Ña nga xam ne nag ci 18 yi, maanaam 10 yi des, 10 yi des te amuñu bourse, te ñu xam ni wóoru nañ leen parce que gis nañu seen xarañte, ñoom tam ñu jox leen bourse. Ñaanal xale yi ñu gën a xarañ, gën a xar seen tànk tubéy pour que li nga xam ne ñu ngi koy wuti muy qualification, Yàlla defal leen sutura, defal leen ndam.